Luy sa loxo laajal sa kanam sëgal lii loo gis?
Ok, gis naa.
Waaw, léegi waxal sa soxla.
Man nga sëriñ bi, xam nga la laa bëgg. Nga liggéeyal ma ay Youssou Ndour, wala mu wax ma wax, lu ma waxul du ko wax. Nga liggéeyal ma ay Thione Seck, lu mu wax mu wax. Nga liggéeyal ma ay Ismaël Lo, lu mu wax mu wax, ak Baaba Maal.
Boole si Wally Seck.
Sëriñ bi, xam nga kooku da di faramaare ba tax na garaawul daal.
Kooku moo yore mbir mi.
Waaye xam nga man star petite terre laa, te dama bëgg nekk star planétaire.
Xam nga petite terre, xam nga grande terre, waaye monde terre bi nga ko nekki te dina la tal ma nga tàkk ni jërëjëf. Li ma la wax, ni mu la ko waxee, defee ko noonu, bu si dindi dara. Waaw, incha Allah.
Mais Youssou Ndour, lu ma wax dana ko def.
Incha Allah.
Billaay sëñ bi, man su ma tàkkee nga tàkk de.
Waaw.
Su ma tàkkee nga tàkk. Waaye léegi nan laay def?
Loolu sama mbir bopp la.
Nga bàyyi Wally Seck nag.